Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, daf ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, dellu siwaat naa di leen nuyu, di leen ziyaara, am mbégte lool fas yéene ànd ak yéen ci ñeenteelu pàcc bi di quatrième épisode. Nin ko baaxoo rek, di nuyu mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, muy kippaango yi nekk ci Facebook bi di ñuy safoo Xam Sam Réew TV, waaye cosaanu Sénégal di kippaango mboor. Sàmm sunu mbatit moom itam di kippaango guy aar sunu mboor ak sunu mbatit. Sëñ Ablaye Cissé koy jébbal nuyoo bi. Gis nañu ni jàmbaar la, mi ngi yëngu ci nagu màggal gi moo ki gaayam. Kon ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen nuyu, di leen ziyaara. Cosaanu Sénégal, Baye Cheikh Awa Balla Gaye moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Sëñ Bamba Meng ak sëñ Bassirou Fall, kippaangook support Xam Sam Réew ci Amérique. Di nuyu ak a ziyaare sëriñ Abdou Aziz Touré, di xalifa sëriñ Adi Touré ca Fass Touré. Sa Njañ Sey muy bokk yi commentaire, ñoom it ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare. Sëriñ Maxtar Akim Diop, sëriñ Abdou Aziz Ndiaye, El Hadji Malick Sy Gaye ci Louga, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Mbokk yi, xam ngeen ni ñetteelu pàcc bi ñëwoon nañu ak yéen ci lawax yi nga xamante ni bi ñoo bëgg a wuutu Damel bi saay di Birima Ngoone Latiir. Bi ñuy tàggoo ci ñetteelu pàcc bi, maa ngi leen doon wax ni géej yi ndamel gi yàgg na ci ñoom lool, waaye dafa mel ni sartu ndey réewum Kajoor di constitution bi, ñi nga xamante ni ay géej lañu te mën a falu, kenn ki di Linguère Debbo Sukka, constitution bi du nungu ñu fal jigéen. Beneen la waxu géej bi tam, sartu ndey réew mi di constitution bi du nungu ñu fal dammeel boo xamante ni santul Faal, te Lat Joor Jóob la sant, te la ko dale ci Déthié Fo Ndiogou ba léegi ab dammeel na Faal lay sant. Géej yi nga xamante ni ndameel gi mi ngi duggoon ci seeni loxo ca Lat Sukaabe yàgg ci lool. Fi ñu toll nag dem nañu ba sës, mel ni ndameel gi day bëgg a bàyyi ko ci seeni loxo dem ci yeneeni loxo. Meenum géej mi nag taxaw nañu, jéngu nañu ni léegi la wax bii di Lat Joor mooy doon seenub la wax. Xoolatuñ ci sartu ndey réew wala dara, ndax ñaari la wax yi nga xamante ni sartu ndey réew mi nungu nañu doon dameel, Kenn ki jarbaatub Lat Joor, moom ci 2 at lay toll fi nu toll, wala menn at sax, muy Sàmba Lawbe Xureeja Mbooj. Atum 1859 ci la juddu, 1859. At moom nga xamante ni ca weeru décembre wala ñu njëkkoon a wax ni Birima Ngone Latiir saay na, waaye ca weer wa ca topp di janvier atum 1860 ca la saay. Kon kooku ci juddu ab la wax la bu war a falu, waaye at lay doog am wala 2 at. Ki ci des di doomi Lingeer Demba Sukka di Samba Yaaye Fall. Samba Yaaye Fall booba 8 at la am, ndax ñu ngi feeñ ci atum 1852, 1852. Kon atum 1860 day fekk 8 at la am. Kon ñoom ñaar ñooñu ñoo doon la wax yoo xamante ni Fall lañu sant, ay géej lañu, war nañoo falu, waaye kee 2 at la am, kii 8 at la am. Kon mënuñu woon a falu ndax at yu néew. Ndax nañu ni sax ñoom de buñ leen faloon it, ñi leen wër muy jaami géej yi ak jàmbur yi nga xamante ni bii ci nguuru géej gi ñu ngi ciy gis seen bopp, danañu leen mën a téyel nguur gi ba ba ñuy màgg, waaye loolu itam sartu ndey réew mi du ko nangu. Léegi kon géej gi ñoom samp nañu Lat Joor, ndax ñoom ak ñi ñu àndaloon ba ñu faloo ba léegi, muy jàmbur yi ak jaami géej yi ak ñu ñi nga xamante ni gisoon nañu seen bopp ci nguuru géej gi, lu ñu mën dañ ko def ngir nguur gi bañ a génn ci loxoy géej gi, ndax xam nañ ni ku fi wuutu géej gi, gis gi ñu doon gis seen bopp ci nguur gi dootuñu leen gis seen bopp. La ñu amoon ci li tubaab di wax ay privilèges yépp, xam nañ ni dameel bu fi falu te du géej, ñoom lay njëkk a yàq seeni mbir. Kon taxaw nañu ci Birima Ngoone Latiir mii doonub géej te faatu, na ko géej wuutu, bu dut loolu rek seen core dootul tooy. Léegi nag taxaw nañu ñoom géej gi ak ñi leen di jàppale. Ngir ñu fal Lat Joor. Lat Joor boobu amagul 20 at. Loolu sax am na ñu doon wax ni jaami géej gi ak ñu doon gis seen bopp ci ndameelu géej gi, bu Lat Joor faloo day gën a baax ci ñoom, ndax Lat Joor amagul 20 at te ñoom yàgg nañu ci mbir yi. Bu boobaa danañu mën di doxal seeni mbir, ndax dameel bu at yi bareegul lañu am, maanaam gone la daal. Waaye loolu mooy desee xam làbba, ndax ñi ngi doon xalaat ni bu faloo dañ ko mën di wëlbati Na mu leen neexee. Nga xamante ni turu dammeel yi moo fi nekk, waaye ndegam ndaw la, bu boobaa ñoom ñoo yor nguur gi, ñoo yor pouvoir yi. Ñi nga xamante ni ay jàmburi Kajoor lañu te gisuñu woon seen bopp ci nguuru géej yi, ñoom it nee nañu Lat Joor buñ ko falee la fi nekkoon rek a fi nekk, ab géej la, du ñu gis sunu bopp ci nguur gi. Ki nga xamante ni mooy Faidherbe bu moom itam mu nga cay commencé dugg wax ni li wolof fi wax jaxase carte gi daal, géej yi ñoo ko nar a def. Waaye nag moom Faidherbe bu nee na géej gi yaakaar ji mu am ci Linguère Debbo Sukka ñoom la gis ni bu ñu faloo li mu bëgg te waxoon ni Debbo Sukka waxoon na ko ko ca leetar ba ni ko Dameel Birima Ngoone Latiir bi mu daataa faatu waxoon nanu ni na ngeen jubóog tubaab yi tu li ñu bëgg na ngeen leen ko defal. Moo tax mu ni géej gi rek laa jàpp ni bu ñu faloo li nu bëgg danañu ko am, te mooy ñu may nu nu am autorisation xàll woo xamante ni bii day jaar Xellere, jaar Mbooro, jaar Kanaak, sunu yaxantukat yi man di fa jaar ak poste yi nu bëgg ngir ligne télégraphique bi man faa jaar. Linguère Demba Sukka ma ngay wax Faidherbe ni ko bu jaree nga ñëw ak ay soldaar ak i ngànnaay jàppale nu ndax Lat Joor falu. Bu ko defee la ma la waxoon rek, li nga bëgg danañu la ko defal. Faidherbe ba gis na ni Linguère Demba Sukka am na mbooloo, am na doole, te mbooloom dañoo yaru, dañoo discipliné, te mooy jaami nguur gi, mooy les captifs de la couronne. Loolu nag tax na moom Faidherbe waxi Linguère Demba Sukka yooyu taxoon na mu ni eey yéen waa Kajoor, képp koo xamante ni bii dem nga mbul ngir fal fa ab dameel bu dul Lat Joor, li nga xamante ni mooy la waxu Linguère Demba Sukka Danaa wut ay ngànnaay ñëw dal ci sa kaw. Te loolu dafa fekk jaami géej gi ak jaami nguur gi, muy les captifs de la couronne, ñoom it waxoon nañu ni kat képp koo xamante ni dem nga kàddu falukaay di fa jéem a fal keneen ku dul Lat Joor, dana nu dal ci sa kaw. Faidherbe bu ni nag loolu yi jaami géej gi ak jaami nguur gi wax, dinaa leen ci jàppale. Waaye tubaab, maanaam Faidherbe bu li muy wax lépp gëmu ci dara, moom ma ngay xool foo xamante ni bii rek bu faloo dana ko defal li mu bëgg. Loolu jaami géej gi waxoon ni ku dem kàddu palukaay di fa jéem a fal ku dul Lat Joor, dana wuti ngànnaay dal sa kaw. Te Faidherbe bu ñu dana leen ci jàppale, waaye gannaaw ba daf cee daal di génn, daal di bind ñaari leetar, ñaari leetar yoo xamante ni bii la mu ca bind ñaari leetar yépp a bokk, waaye ñi mu ko yónnee wuute nañu. Benn leetar bi Linguère Debba Sukka la ko yónnee, bi ci des mu yónnee ko Teeñ Makoddu. Ci loolu nag ci la Tanoor Fatim Kurangoy, moom mi nga xamante ni bii doonoon na buur ba Jolof 2 at, doonoon na itam jëwriñ jigéen ci Kajoor jamono yi nga xamante ni bii Birima Ngoone Latiir mu ngi fi woon ak maamam ma mu wuutu ca nguur ga di Maysa Tend Joor. Bi loolu am ci la waajal ab xareem, dal di bàyyi ko Jolof ngir ñëw Kajoor, ngir ñëw jàppale si géej gi muy Linguère Debba Sukka. Ñu ngi doon xalaat sax ni moom mii kat dafa bëgg a dëkkoo Linguère Debba Sukka, moo tax mu ñëw di ko jàppale, ndax bu nguur bu géej gi faloo bu dëkkoo Linguère mooy yore nguur gi, mooy contrôler nguur gi. Ñëw googu mu ñëw nag pour jàppale si, ngir jàppale si Linguère Debba Sukka, Makoddu daal di cay poroxlu, ndax ceddo yi nee nañu Tanoor Fatim Kura Ngoy Jeng mi ab jullit la te dafa lëkkaloog naari tracé yi.
Loola tax na ñi àndoon ak Linguère Debbo Sukka ñu ca bari ni moom xalaatuñu ànd ak Tanoor Fatim Kura Ngay Jeng, ndagam day jàppale si Linguère Debbo Sukka, nun dem nañu jàppale ji Makoddu, ndax Makoddu moom bu faloo ceddo yi nga xamante ni bii dañuy lël alali jàmbur ji, loolu dana deñ. Makoddu bu faloo Kajoor dina moom boppam. Bokk yi, kon ñeenteelu pàcc bi fii laa koy yemale. Mbooloo mi àndoon ak Linguère Debbo Sukka ak géej gi, Tanoor Fatim Kura Ngay Jeng jàppale gi mu ñëw jàppale ci géej gi tax na ñoom ñu bàyyi dem jàppale ji Makoddu. Kon topp leen mi ci juróomeelu pàcc ba rek, ma ñëw nag ci bi ñooñu defee loolu, xeex bi nga xamante ni léegi diggante géej gi la ak Makoddu. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen soññ rek ci ngeen abonné ci chaîne bi, di bëgg vidéo yi te di ko tasaare. Xanaa di fàttali màggal gi dimanche lay doon, 4 fan ci weeru wii nu nekk di décembre. Ablaye Cissé Saa Wolof nag nee naa leen moom di mi ngi yëngu ci nag wi. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ziyaare sëñ Samba Fall Paleen Dédd. Samba Fall Paleen Dédd laa koy wax ndax jëf jëmu fa jëf. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñii ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.